Yéen Yàlla bu seeni barke neen, ndax Yàlla naatal xarnu bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te Yàlla na Ibrahima moom def xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Ay faral di wax ne murit bu ci ne war naa jàngat ci Cheikh Jëmm ne bam fi toogee di Cheikh Ibra Fall ba tey ak lu ko jiitu, lu mu yor jox na ko Sëñ Tuubaa. Loolu li la koy xamal bay mi daal yi bi ñu defar fii ci mbaar mi ci bi ñu jub koor gi ak di yeesal kër gi ci néeg yi, damay faral di wax ne li lay wan ne sëñ bi lu mu yor jox na ko sëñ bi ba desewut dara. Keroog biñ génnee soxna yi ngir defar seen néeg yi, ñoom biñ génnee ci mbaar mi lañ doon fanaan, waaye amuñu fuñ doon fanaan. Loolu nag daf lay wax, daf lay wan ne sëñ Cheikh Jëmm bu fi nekkoon di defar ay kër, booy soxnaam génnee ci seen i néeg danañ am ku ci ne kër góojam, waaye duñ mën a tëdd ci mbaar. Loolu nag am lum jàngale muy Cheikh Ibra Fall daa wax ne yoon laa yaanaa ŋayi jub na kocc sës na rik, ku àggul yaa doxut, ku réer yaa jàdd. Daan ne ku leen fekk ci yoon mu galfang na ngeen ko farang jàll, aw yoon dox la baaxoo. Du gudd, damay saraa rek jox murid yi. Waaye nag Cheikh Ibra Fall la ñuy jàngalwaat foofu ni ko Baye murid waxee, ndax Cheikh Ibra moo lijjanti mbir mi. Baye mi daal di dañoo saa su ne dañoo war a bàyyi xel ne kenn rek la jëloon ñu andi ñu fi, te kenn rek lijjanti waat yëf yi, te ki ko la jëloon mooy Iblis, te Cheikh Ibra Fall ko lijjanti. Loolu ñëpp dañ ko war a xam ne la Iblis gàntu ba tax maanaam ñu andi ñu fii ci daar dunya, moom la Cheikh Ibra Fall nangu ba tax maanaam ku ànd ak moom Yàlla gërëm la. Ndax daa mas a toog ak mag ñi ba caag mu ne ah doom lu wolof wax, ñu ne Fall wolof de nee na weñ gaa nga dëngee ca mbànjaxaan ga. Mu ne waaw buñ bëggee ñu jub nag ñu def nan, ñu ne ñu dëngal ñu jubbanti ko ca kaw. Cheikh Ibra ne hee day gën a dëng, dëngoon na ci suuf ngeen dëngalaat ko ca kaw, kon day gën a dëng. Daal ne xaw ma ci lu dellu ba fa mu dëngee woon. Xam nga ku ko dëngal? Iblis. Te ne ah doom Iblis nu mu def? Te ne ah doom Iblis nu mu def? Ñu ne ko dafa bañ. Mu ne ma andi nangu. Nee na mu teg ca lan? Mu ne mu rëy, ma andi woyof. Iblis def nan? Nee na mu weddi ngir ñàkk, ngir doonu bi yéefar. Nee na man ma am ngëm magum wóolu. Kon noonu na ko Cheikh Ibra lijjantee. Cheikh Ibra Fall nag ñaar rek la fi fekk, muy jëf ak wax. Te lu ci ne daa jël la ca gën. Jëf ba jëf jeex, jëfal Sëñ Tuubaa ci gën. Wax ba jeex, la ilaha illallah ci gën. Te ku ne xam na ne ku taxoo Cheikh Ibra ci loolu rek nga ne. Kon nun buñ amee tawfeex, waaye nag Baye Murid junj na ko sànq, Cheikh Ibra Fall daa wax ne ah doom sëñ Bamba moom cëri, waaye man Ibra Fall maay séddale. Ku am na ma sant, ku ñàkk na ma xalab. Daa am loo xam ne nag Yàllaa koy tawfeexale nit, yéene ko nit taxul nit tabbi ci. Ndax innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëggee maamam wax ashadu an laa ilaha illallah door a faatu, Yàllaa ne ko gindi maa koy def ku ma soob. Ñun nag Cheikh Ibra Fall moo nu teel a yee ci boppam, teel noo gindi ci boppam. Loolu nag buñ ko xamee dañuy fexe maanaam jàpp ci Cheikh Ibra Fall mi, ndax baabul muridin lan wax. Kenn mënta dem ci Yàlla te amoo ab kerkeraan, kenn mënta dem ci Yàlla te jaaroo ci yonent bi, kenn mënta àgg ci sëñ Bamba te jaaroo ci Cheikh Ibra Fall. Kon nan jàpp ci Cheikh Ibra Fall mii. Daa wax ne nag yéen dañuy wax ne xam naa sa foofu lay daanelee. Am na ku ñuy wax sëñ Moodu Fatma Fall ci li ñuy wax ne Cheikh Ibra Fall moom cër yi, waaye moo séddale ba ci nun ñii liñ am. Cheikh Ibra Fall moo ne lii ngeen am, ku ci ne bëggoon na koo am, waaye maa ci teg saa tànk ba ngeen ñëw ma jox leen. Daan ne Omar Ibnul Xattaab la Cheikh Ibra Fall wax ne lam amee woon maag ko jox. Boo xoolee lii Omar andi kër Sëñ Tuubaa, moom Cheikh Ibra Fall ko andi kër yonente bi. Lii Cheikh Ibra Fall andi kër yonente bi, andi kër Sëñ Tuubaa, mooy kenn dootu bokk ak moom julli. Loolu Omar moo ko andi kër yonente bi. Cheikh Ibra Fall ne lam amee woon maag ko jox. Daan ne rasulullahi ak saxaabaam ya la leen taxa daan ca géew ba ci maag sëñ Bamba la boo dem ca noonu. Daan ne yéen ñi li ngeen am ku nekk bëggoon na koo am, waaye maa ci teg saa tànk ba ngeen ñëw ma jox leen ko. Kon noo ngi ñaan ci barke borom Tuubaa sëñ Cheikh Jëmmu Fall mii nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall zahiran aw batinan, ndax loolu Baye Murid wax na ko, daana toog ba ci yàgg mu ne donnuuma Seera Fall dama koo doon. Te ku ne xam ne ne Cheikh Ibra Fall daana wax ne jamono ngi ñëw danaa dellu si jamono, bu ma ñëwee Cheikh laay tudd te mooy dem doo fa bàyyi njaboot, bàyyi fi doom. Kon moom mooy Cheikh Ibra Fall, loolu amul sikk te da koo mate sëkk. Fii mu yóbbu yoon wi nag maanaam yegg na, yeggale na ko foo xam ne jigéen sax bu tëñu woon mën koo yeggale. Waaw, ndax dara desatul. Kon yàlla nañu sëriñ bi gën a taas ci barkeem. Te it yàlla nañu sëriñ bi di gën a xiir ci moom saa su ne ñu di ko gën a bëgg. Ñun nag defuñ lenn lu dul woo ñëpp ci Cheikh Ibra Fall mi.
Loolu rek santuñ kenn lenn, na ñëpp ñëw wuy si Cheikh Ibra Fall. Xam ne ku ci jaar raw, ku ci dox gën say maas. Ñun ñii ñëpp ku ci nekk fa la fam la fekk defar la, dimbali la ba andi la fii, ba ku la gis naw la. Yow xam nga ne kenn mënu ko ci yow ku dul moom. Kon yàlla nañu Sëñ Tuubaa gën a gindi ci moom ci barke Cheikh Ibra Fall.
Sëriñ bi nag def na li mu war a def. Ku wàcc ku ne li waa ji wax am nga remplaçant, maanaam la daan dox ci moom dara du ci dellu gannaaw, dara du wàññi ko it, dara du wàññi ko. Muy ngont yaag liñ ko daan defal lépp dara du ci des moom, ndax Cheikh Ibra moom pare na ci lépp. Te it kum fi teg ku ne da nga matal ci léppam, ndax mat na ba matale, te kum fi teg nga mat bay mottale te duutoo manqué, kon sa dara duutul manqué. Noonu la mbir mi demee. Muy màggal gii ñu dëgmal, li ci daan war a xam lépp dana am ca nam daan amee. Mbir yi nga xam si ne moo doon dox ci mbiram yëpp dara du ci taxaw, dara du ci dellu gannaaw, ndax mbirum Yàlla saa borom moom du takk te du taxaw, saa su ne ma ngay dem, du dellu gannaaw nag. Kon ca kaw ca kanam rek la ñu mën a wax. Waaw, am déet, noonu donc lay demee. Waaw kay, comme noonu yi nga waxee ci Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan léegi nag, boo ko masaa ñaanal ba di ko wax yàlla na nga doon xalifa Cheikh Ibra, daan la bul ma waxati loolu. Booy ñaanal, ñaanal la ma sama mag ji, ndax kuñ bëgg nga doon xalifa bëgg nañ sa mag faatu, te man bëgguma sama mag faatu. Ba bi mu waree wàcc moom dimanche la yónnee addiyee 8 millions, 8 millions moom sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Dimanche altini mu ñëw daal di wàcc, ba seddi talaata ñu denc ko. Kon xanaa gars yi réeroo wunu. Serigne Cheikh Jëmb Fall ne fee Bassirou nekk kat nañ ma fa am luñ ma fa bàyyi sama diggante ak Bassirou bu fa dara dox. Kon xanaa réeroo wunu. Da daan wax ne bis bii nga xam ne si ne maanaam moom la ma Cheikh Ibra Fall bàyyee, man Bassirou doy na ma sëkk, muy guddi gi nga xam si ne moom la jotee ngërëmal Sëñ Touba te jote ko fii ci Darou Salaam. Man Bassirou ma di ko màggal, te ku ma ko màggal le màgg. Di wax nag weeru koor wi rek la am ak bis bii nag, ku ci def benn dana la ko fulal ba muy fukk, nga def fukk ma defal la ko muy 100. Da daan wax man Bassirou man naa saa boor, ndax doole ka jëriñu du dul boo xante, te boo xante naa ba yor saa doole. Ku ma tibb may la bu la neexee wana gannaaw te xam ne am nga. Moom Bassirou daan wax ne ku ma tibb may la man ngaa wane gannaaw dem te xam ne am nga. Bu daan toog di wax ak murid yi da daan def directement saa borom xamal ne ma ne man Bassirou. Kon am na connexion. Kon réeroo wunoo gaay yi de, réeroo wunoo gaay yi. Waaye nanu xam ne daal Cheikh Ibra moom pare na ci lépp, léppam noppi na, léppam it yemb na. Ndax kat bañ ne ganaar ba ci gëléem, dërëm ba ci junni, ci màggal gi lu waaye am def ci xar, ganaar, maanaam bi ñu ko limee ba noppi li ñu lay wax lépp dañ lay wax ne mbirum borom Touba maanaam dara du ci asal. Ndax 18 safar joojee mu jàpp fii ne lim ci digle ñu def ko ci lépp, boo ko xoolee 18 la lay jox. Ndax boo xoolee ñeenti tànki xar, ñeenti tànki bëy, loolu lu mu doon du 8. Ñeenti tànki nag, ñeenti tànki gëléem, loolu lu mu doon du 8. Kon siège ngoog teg ci ñaari tànki ganaar yi da ngay am 18. Kon dara asalut moo la dërëm ba ci junni. Kon sëriñ bi na wut ñay xeebul picc ko ko neen la bañ. Ku def dara am dara, waaye ku deful dara foo jëlee dara? Ah, kon nañu xam ne rek sëriñ bi moom boo ko defalee benn benn boobee dana la ko fulal te dala koy dencal. Ku def lu baax am lu baax, waaye ku def lu leneen nag kooku loolu boppam lay sonal. Ndax dama wax ne yan bu diis day sonal borom. Kon nañ fexee ba wayefal suñu bopp. Borom Tuubaa daan wax ne na ngeen fexe ba bu leen ma rusloo yéen taalibe yi, ndax man Ahmadu musuma def lu rusloo saab taalibe. Nekk ci ndigali sëriñ bi nag daa gën lépp lu mu mën a doon, ndax moo nuy jëriñ fii, moo nuy jëriñ fa nu jëm. Nee na ëllëg yawmal xiyaam yaar rek a fa am, muy mawu ak fooyu. Nee na mawu ak fooyu boo ko déggee, nee na fooyu mooy ki nga xam si ne daf ma daan liggéeyal ba am lu ma fooyoo, waaye ki ma liggéeyalut nag day perte, kon day mawu. Boo xoolee mbëttum noor ak mbëttum nawet, mbëttum nawet la gaa yi soxla, waaye noor day mawu ndax du lekk dara. Bu la romboon fii loo bëgg bëgg mbët da nga ko fay baax. Kon nañ bokk ca ñay fooyu.
Allahumma di jenn waay Cheikh Basirou Fall alxuraan yaa bëgg lool alxuraan ba Yàlla def ci alxuraan sa tur wi moo di alxuraan. Foo ko fekk mu yor kurus ba mu toog tey duruus, waatal ne moom la muy duruus.
Loola moo di alxuraan. Ku toog di moom Faal mu ne fa moom lamboo nay ngëneeli alxuraan.
Sëriñ mag bi tudd yéen yàlla bu seeni barkeneen, ndax yàlla naatal xeru bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te yàlla na Ibrahima moom def xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom, ndax yàlla naatal xarnu bi.